Peut-être génn ci def li nga xam ni moom mooy ay campagne électorale. Moom ak dafa mel ni Ngagne Demba Touré waxoon rek, loolee la daal di wax moom dañoo wuute li nga xamante ni moom mooy boobule audience.
Waaw Khalifa, loolu daanaka mooy seen warteef bu ñu ko defee, parce que fi ñu toll nii kenn ci ñoom du bëgg xaru politiquement. Askan wi di xam ni ku ci xam askan wi xam sa taxawaay te bokkul ak la mu gisee. Khalifa, amoo kenn affaire, ñoom nga amal affaire. Amoo ak kenn affaire, ñoom kese nga amal affaire. Parce que tamit Khalifa, audience boobu am nga poids politique ak amoo poids politique, ñi fi am poids politique xam nañ leen. Jéem télé yi ñi ngi fi, ñi nga xam ne ay juddu dee lañ politique ñi ngi fi, ñi nga xam ne ñaari nit bootuwul seen ginnaaw, mais plateau télé yi moo leen di gonfler. Nga jàpp ni kii mbooloo mu rëy la yor, bis bu la diggee ni mën naa la apporter nangam ci wàllu électoral, loo ko jox mu dem joxe budget mobilisation, mobiliser nit ñi, jox leen car transport tiset déplacement, ñu ñëw mobiliser la di la tàccoog seeni pancarte ak tiset, nga jàpp ni yaa rey gane gi, fekk ni or que lañ la war habillage la, moomuñu ko, ñetti nit amuñu ko. Beneen bi si desit mooy Khalifa, le cas de Diomaye ñu bàyyi ko, Maître Ngagne Demba Touré waxoon na, ñu ñàkk ko bàyyi waxoon na, yoon libéré na ko bu yàgg ba candidature am jàllee, ni ki ay naataangoom yi jàll, yoon da leen a jàppandal ñoom ñëpp ñu yem même égalité ci batterie campagne. Day gën a ñaaw nag bu ñu ko bàyyee ci kaso bi après, day gën a ñaaw. Parce que firnde bi mooy Ousmane Sonko dañoo def kem kàttan ba jàllul liste législative yi nga xam ne moo génnoon. Est-ce que dafa tax mu bàyyeeku? Daa battre campagne ak ñi mu àndaloon ak ñi gore woon te fidèle te position bàyyiwu leen woon ci yeewu askan wi pour ñu jàll doon ay député, ñu dem battre campagne wër territoire Sénégal yépp, mais liste ba nga xam ne moo nekk suppléant yi tey xaw nañoo rey lu musul am ci histoire politique Sénégal, te mooy xaw tuut cohabitation dina am ci Assemblée nationale. Di xaar benn mbaa ñaari député yu leen séparé. Day gën a ñaaw kan nag ci jamono bu ñu bàyyee Bassirou Diomaye ci kaso bi, bàyyi Ousmane Sonko ci kaso bi. Ñan ñooy battre campagne? Ñu kenn xamul. Ñoo musul fooge. Battre ko campagne mu gañe, mu gën a ñaaw.
Yéeme na.
Leader yu bari yi nga xamante ne ay ci opposition bi la ñu nekk, ñu bari demuñ ci audience bi, waaye te am na ci ñoo xamante ne ba léegi kenn xamul fu ñuy feccee quand même benn tànk bu ñuy
Mais pratiquement yéenekaay bi yor yor bu Serigne Saliou Guèye, ñu ngi koy nuyu bu baax, sama mag jooju. Donc wax na dëgg, thèse improbable du rapport de la présidentielle, improbable bien sûr. Xam nga dàq élection moom, am na ñu koy jéem a défendre, dañuy caaxaan rek, parce que xam nañ ni loolu mënta nekk benn yoon. Ñi nga xamante ni bii aussi dem nañu palais sànnangal, ñoom dong la concerné. Ñi nga xam ne xamuñu tànk bi ñuy feccee, seen buum dong la ñuy yeew di ko takk ci seen baat. Gis nga situation fi mu toll, bu fekkee da ngay mbubboo ci wàllu politique tax nga foog ni am nga pouvoir boo xam ne kenn amu ko, da ngay nax sa bopp. Nguur gi avancé na ci élection yi te dañuy def élection yi. Ñi nga xam ne xamuñu tànk bu ñuy feccee, seen bopp dong lañ koy def. Ñi nga xam ne aussi foog nañu ni toujours dañuy yëngal ngir mën a am positionnement bu baax, seen bopp dong la ñuy nax. Ce qui est sûr et certain mooy élection yi dina am. Kon aajowul ay coono comme Ngouda Mboup ni mu ko waxee, Bassirou Diomaye Faye dafa war a génn dem campagne yi. Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon, parce que déjà Conseil constitutionnel dogal bi mu jël dafa weddi, pratiquement dafa weddi teg gi ñu teg loxo Bassirou Diomaye Faye. Parce que li ñu ko tuumaal lépp ci caxtem, xëy na mënoon na mënut bàyyi nit mu dem ci ay élection. Mais xëy na comme li ñuy wax, lépp mënut a mat bu fekkee da ngay def jaay doole. Parce que bu fekkoon doon ni Bass ak li ñu teg ci kawam teeloon nañu ko àtte, condamnation day am. Bu amoon condamnation, du cherche sax 12 heures à 14 heures pour jéem a nekk candidat, parce que day xam ne mënul nekk. Mais loolu dafa leen échappé. Léegi nag Conseil constitutionnel validé na candidature am. Xoolal, même loolu bu ñu ko def sax benn buzz, loolu sax bu ñu fa orienté opinion bi, nañ orienté opinion bi ci ñu def élection yi le 25. Jeex na, un mois sëngam moo ci des. Tey le 25 janvier, 25 février la ñuy dem ci élection. Fi mu nekk nañ ci def xel yi, kenn ku nekk jëli sa carte, kenn ku nekk waajal, ku nekk mën sa campagne. Te kenn ku ne, chaque Sénégalais booy génn, na nga bàyyi xel ci ni li war a nekk sa objectif, sa fulla mooy kii ñu imposé bu mu fi faloo, keneen ku falu baax na.
Mais sas wi moom mooy Amadou du fi faloo, te loolu dafa jaadu parce que Amadou nguur la, dafa nguuru ba noppi. Comme ni ko Cheikh Niass waxee, xam homme d'état la. Waa d'accord, léegi état wu na ba noppi, na bàyyi ñi ñemagul état te mën ñoo indil lu bees, ñu indil ñu lu bees. Amadou nguuram gi neexul de, lépp yokk ci marché bi. Amadou nguuram gi neexul de parce que askan wi gisul boppam. Te Amadou bi ñu koy teg ci bopp gouvernement bi, gouvernement de combat la ñu waxoon, mais man gisuma lu ñu combattre. Sénégal gu gën a metti, Sénégal gu gën a sëngeem, dund gu gën a cher, courant bi yokku, ndox mi yokku, médicament yi yokku, actuellement lépp a yokku. Loolu mooy expérience état pour jéem a def ay pexe pour gën a état bi gën a am xaalis, nit ñi gën a souffrir. Moi je pense expérience ak connaissance mooy ki amul tuut mën a dund ci tuutam. Waaw, mën a tedd ci as tuutam. Donc lu mën di am, Bassirou génn ak ñàkk génn, Khalifa bu mu doon seen kii, bu mu nekk seen li tax ñu leen di divertir. Non, non, nañu continuer ci combat bi, jëli seen ay carte, waajal 25 janvier, ñu ni waa ji du fi faloo.
25 février.
25 février ñu ni kii du fi faloo. Loolu mooy farata. Donc Ngouda Mboup li mu wax nii, par exemple, yoon wax na nangam, yoon wax na nangam, mais yoon li mu wax te respecté wuñ ko kay, Sénégalais war nañ cee mandi léegi. Li yoon wax te defuñu ko, Sénégalais yeewu nañu ci léegi. Kon waratuñu dépendre ci lii yoon wax pour ni lii nii la war a demee. Mais bul xaar yoon wax wala mu ñàkk wax wala mu def wala mu ñàkk def. Yow amal sa plan rek di teg. Comme ni ñu amee woon seen plan ba ñëpp jàll, nañ continuer seen plan yooyu ba indi changement ci Sénégal. Te loolu defe naa dina am, te luy mën a am la. Man kay tey bëggoon naa lool sage yi nekk ci biir coalition Yewwi Askan Wi, ku mel ni sama yaay Aïda Mbodj, dañu ko recalé. Te am na kàddu ci coalition bi. Moom mu entamé maintenant ba kenn dootul tudd les recalés yii nii, comme féetewuñu fenn ñoom. Mu commencé benn activité boo xam ne dafay gën a jigele parti yi nekk ci coalition Yewwi Askan Wi. Jomaay jigéyanto ak Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Dièye jigéyanto ak Mamadou Aliou Dia, Aliou Dia jigéyanto ak Déthié Fall, te ñu tàllal loxo Khalifa Sall, tàllal loxo itam waa PDS. Loolu mooy devoir bi fi mu nekk nii. Léegi nag moom mi nga xam dañu ko recalé te moom bokkul ci gaayu recalé yii di coow, te moom sage la, am na expérience état, am na expérience opposition, te nit ñi respecté nañ ko, jox nañ ko cër, na commencé def médiation. Parce que ci gis nga recalé yii nii dem pale nii, wóoluwuma leen sax ñu infiltrer Yewwi Askan Wi pour deuxième tour. Waaw, newoon naa la traître yaa ngi feeñ ci deuxième tour, yeneen traître sax dinañu feeñ ci deuxième tour. Mais fi mu nekk nii, comme waxoon naa leen ñëw leen regagner opposition bi, ni ñun coalition Yewwi la ñuy jàppale, ku ci jàppale nag baax na. Baye Moussa, objectif bi mooy Yewwi, ku ci gagné baax na.
Mais Yewwi.
Waaw, bu PUR gagné baax na, bu Pastef gagné baax na, bu Cheikh Tidiane Dièye gagné baax na, bu Habib Sy gagné baax na, bu Déthié Fall gagné baax na. Ku ci génn premier tour, ñi ci des ñëpp yow la ñuy jàppale. Ñee nag bu ñu ñëwoon ni ñoom ñi ngi biir Yewwi, jàppale képp kuy génn ci Yewwi, day gën a neex. Comme defuñu ko, ñu ngi jéem a ut ay tour di dem palais pour di jéem a ndeysaan bind ci seen CV, toog nañu président Macky Sall le 24 janvier 2024. Ndaw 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 ligne bu soof.
4 janvier 2024.
Waaw, 24 janvier 2024, ndaw ligne bu soof, 24 24 24. Mais maire bi moom day génn doxale neneen. Muy nekk benn trait d'union buy dem mook Moustapha Guirassy, di dem di nemmeeku ji Mamadou Aliou Dia, di nemmeeku ji waa Pastef, di nemmeeku ji Déthié Fall, di nemmeeku ji, nemmeeku ji. Loolu dina anéantir benn démarche bi nga xamante ni bii ñi féete ak nguur gi ñu ngi koy jéem a def ay démarches pour bëgg buñ ca yeggee ñi jombul dara mën a soppi seen bopp traître. Baye Moussa, guddi yi ñu toll amuñu benn sañ-sañ di rejeter Khalifa Sall.
Pourquoi?
Quel que soit li mu négocier moom pour nekk candidat. Quel que soit lu mu négocier pour nekk candidat, buñ ko rejeter. Parce que dañu jëm foo xamante ni bii du deuxième tour, du premier tour, deuxième tour la. Dañu soxla ndimbalal ku nekk ak jàppale ku nekk.
Nañu continuer doxal dynamique gu Yewwi Askan Wi. Ba ñu waxoon ni élection présidentielle, ku nekk day dem ak jubbu boppam. Bu ñu dajee deuxième tour, ñu seet ki ci jiitu, ñun ñëpp ñu jàppale ko. Bu ñu wàcc dynamique boobu. Mais bu ñu toppee benn benn journaliste ak ñi nekk ci nguur gi, dañuy jox opportunité ñi signé woon lu kenn xamul te bokk ci Yewwi, ñu am potox ndollu dem jàppale ji ku leen neex.
Te kenn du ci mën dara.
Te kenn du ci mën dara. Te dafay jox itam potox ndollu ñi nga xam dañuy gën a jaxase, ñu am accès ci biir Yewwi pour jaxase leen. Moo tax fokk ñu leen dellu soit di leen fàttali principe bi. Malick Gakou bu ñu ko rejeté, Khalifa Sall bu ñu ko rejeté, Habib Sy mu ngi ci Yewwi, Déthié Fall mu ngi ci Yewwi, PUR mu ngi ci Yewwi, Pastef mu ngi ci Yewwi. Jamono ji di jamono waññi wante ay weex weex, jamonoy pexe la. Lii ñu dal gars yi, ñu ni ñiy baab ni di leen bind ay lettres, ñi bindante ay lettres, ñii bind signé ba noppi te demuñu, ñii initié te demuñu, ñii recevoir te demuñu, ñenn ñi dem génn di tudd ay Diomaye. Dañuy jouer, mais da ngay jouer ànd ak ñoom. Dañuy def piège, da ngay def piège ànd ak ñoom.
Lu ñu joué tey seet nañ ci askan wi.
Non, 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 moo waxee jeu mami, du question jeu wu nax askan bi.
à chaque fois ñoom suñu taxawee Non.
Jeu wu changé la fi nekk la.
Voilà, ñoom jeu bi nga xam ne laax ñoom moom la ñuy joué. Ndax sóor nañ ci askan wi ci lenn ci fan laa ko teg. Concept bi ma ko teg mooy que ni ñoom à chaque fois ñu doon wax dañuy jiital ni askan wi dund gi ñuy dund moom moo leen naqari ba ñu bëgg
Non, comprendre li ma la wax. Ñooñu noonu bu leen calculer ak askan wi, bàyyi leen ñooñu, lu ñu def baax na. Moi je parle de jeu bi nekk Yewwi Askan Wi. Je parle de Aïda Mbodj ak Moustapha Guirassy. Li ñuy xaar ci ñoom ñu def ko comme ñee dañuy jouer, ñoom ñu jouer ñoom itam pour jigale seeni ay ñoñ. Ku defoon loo xam ne neexu leen itam, nañ jël lépp teg ci suuf pour jéem a fexe ñu nekkaat benn, pour bu ñu dajee dafay yomb. Keneen kuy jouer loo xamante ni bii xëy na pour fas sikkimu faste sikkimu waa Yewwi Askan Wi.
Voilà.
Loolu bañ a sotti, loolu bañ a antu, parce que ku nekk ak sa mission ci yëf yi. Léegi nag ñoom mission intelligente bi ñu leen di demander ñu def ko dès maintenant, muy am kenn koo xam ni mooy nekk seen sowowaay te bokkul ci élection yi. Moustapha Guirassy ak suñu yaay Aïda Mbodj ñu nekk ci digg bi di gisanteeg Khalifa Sall, di gisanteeg Malick Gakou, di gisanteeg Mamadou Aliou Mamadou Dia, di gisante ak Déthié Fall, di gisante ak Bassirou Diomaye Faye, di gisante ak Cheikh Tidiane Dièye. Gis nga candidat yi ma la limal xajuñu ci kaw Amadou Ba. Mais foog ñu am assurance, parce que bu ñu amee assurance, xam nga ñee ñu recalé, dañ leen dama leen waxoon ni leen def leen benn bloc, ñëw jaxasoo ci coalition Sonko 2024, ngeen àndandoo yéen ñëpp demoo leen, di ngeen créer benn noyau dur boo xamante ni bii fu ngeen ko xëpp rek da ngay xam ne carte gi sotti na. Ñoom bañ nañu, bokkuñu principe, bokkuñu ñuy doxee, bokkuñu ay intérêt. Mais comme bokkuñu intérêt, ñii nag mën nañu ko, muy ñi indi woon équilibre ci élection locale yi, indi woon équilibre ci élection présidentielle yi. Il y a des traîtres certes, ndax am na ñoo xam ne déjà génn nañu ca la ñu waxoon, mais génn ga ca la ñu waxoon teewul ñuy réclamer toujours seen bokk, seen appartenance ci coalition Yewwi Askan Wi, parce que dañu jàpp ni kenn ëpp leen fa doole, da nga leen koy nangul. Affaire bi intelligence, da nga leen koy nangul. Yow xam nga ni Macky Sall gëmul ñi mu toogaloon démb de. Yaa ma gën a xam ni Macky Sall gëmul ñi mu toogaloon démb, mais pour day politique. Politique doo dëkkee xeex, il faut ngay jël stratégie Muawiya ibnu Abi Sufyan. Da ngay yeewu ci wàllu politique, ñu saaga la nga ni pat, def loo xam ne sa pexe la pour mën a am ndam. Actuellement li doon feeñ ci wàllu trahison feeñ na, donte am na lu war a feeñaat, mais mun nañu ko éviter li war a feeñaat. C'est possible.
Mu bañ a feeñ.
Si ba dootul feeñ, parce que ki ko war a feeñal dootu ko ñëwee, parce que jamonoy ñu baal ma ci kàddu gi, jamonoy gatsa gatsa lay doon. Je m'explique. Bu fekkente ni bii da nga ma jàppandala benn avantage pour ma jox la rendez-vous ci bu ñu eggee ci xëccoo dem ndaar yi, xam nga xëccoo dem ndaar yi muy dernier xëccoo, xam nga deuxième tour dernier xëccoo la. Ma ni la waaw, jox la sama kàddu pour am lu ma am comme avantage, mais doo sama mbokk, mami mooy sama mbokk. Bu ñu eggee ci cippaandaw ja, fekk man kenn xunloowu ma, kenn ñëgloowu ma, dina permettre deuxième tour Ma ni Moussa, ay la yëwan, boo faloo mën ngaa def, mais ay la yëwan, boo faloo itam wala boo falu itam doo mënal dara. Te bu ma jàppalee mami doo falu. Kon comme mbokk, samay mbokk ak mami ñéglewuñu ma, man damay dem fi gën ci man, damay jàppale mami. Parce que bu ñu tey bu ñu lu waay séntu woon ci nguur gi wala nga koy xaar ci nguur gi, boo leen follee dootuñu am dooley sanctionné la wala dooley def dara, parce que bala nga naan naam ne fa. Moo tax ñi jot a ñëkk ak ñi def jëf-jëfu traître nañ jël lépp suul. Bu ñu fa xaar beneen jëf-jëfu traître li leen fa fekkaat. Nañu continuer démarche ba ñu ko entamé woon coalition Yewwi Askan Bi, parce que loolu mooy Moussa, mooy tax ñu indi changement bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñoom.